Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ma indi ak leeral ci benn xissa boo xam ne kenn ci mbokki taalibe yi moo ko wax, muy Mamoor Mbaay yoonu géej. Ma gis nag ay mbokki taalibe ñoo xam si moom tam ay mbokki taalibe ne moom weddi xis boobu. Xissa boobu mooy sëñ Babacar Diouf bi mu bàyyi ko Saalum jëm ci sëñ bi ca jamono yooya, daje gaynde, gaynde gi bëggoon koo lor, mu yuuxu woo turu sëñ bi. Man naa am sax moom xissa bi dafay am ci yaa sayx rek, mu gis jam gaynde gi dox diggante ak moom daal, ba daal yëg na ni laata ko gaynde gi fàdd dóor bu ndaw daal la ko dóor boo xam ne moom yëgu ko daal. Ndeke boobu xeej bee jam gaynde gi yóbbu ko fa sori. Ba mu ñëwee tiim gaynde gi gis deret ji sotti, mel ne xur yi da ko doon tontu nag, wala boog mu dégg benn baat rek xaatif buy wax ne duunaka yuridu bika xatlan fa qutila. Am na sax ay riwaayaat, waaye xisa boobu ñu koy weddi ci mbokki taalibe yi. Ma leen di xamal ni Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci Minaxul Miskiya fi Xawaariqil Mbakkiya. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana te mooy première source bi gën a wër daanaka ci yoonu murit ak Cheikh Mamadou Bachir Minane Baaxil Xadim, ndax ñoom dañoo fekk woon Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana Sëñ Tuubaa ko yoroloon boppam. Xisaam day gudd. Ñi jàng téere boobu nga xam ne ñi jàng ay téereem ci yoon lu mel ne Irwa un Nadim ak yooyu, source yu wóor la yu ñuy dellu daal. Kon xisa bi xëy na nag nit mën na koo nettali te du ko mën a wax fan lañ ko kii ak yooyu, waaye nañ bàyyi tamit di weddi karaama. Karaama suñu borom da koy defal wàll yu lépp lu yonent di def ci mu'jiza rek wàll yu mën na koo def ci karaama. Te loolu ku ci jàngale alxuraan nett li ci diggante Muusa ak Xudar ak yonente yàlla ak sayyidatuna Mariama alayha salaam ak ñeneen yu ñoom ak xisatu asxaabul kahfi, di nga xam ne loolu mos a jug ci àddina. La jiitu woon yonent bi day am te ba léegi day continuer am. Àddina lépp kiimaan la. Ngelaw lii ngay gis nii kiimaan kese la, nit ñi ngay gis kiimaan rek la, doomu aadama kiimaan la, ak dundam kiimaan la. Bu lekkee tey jii doomu pom na muy transformé woo ci biiram ba soppaliku doon deret ak la cay doon dese, yooyu yëpp kiimaan la. Kon kiimaan moom àdduna bi lépp kiimaan la, te kiimaan yu ndaw la. Alaaxira ëpp ay kiimaan, barzaax ëpp ay kiimaan. Kon nag ñi koy weddi te bokk ci murit gi, ñu xam ne xisa boobu si Ibrahima Diop, sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci téereem boobu di Minaxul Miskiya fii Xawaariqil Mbakkiya. Xëy na nag danaa jaar ci ni mu ko nettalee rek, di sant professeur Gala Ndiaye mi nga xam ne man nusxa bi ma yor moo ko toppaat bind ko. Nga xam ne sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ciy nettali ni sëñ Babacar Diouf nga xam ne majzuub la woon. Xeetu wàllu yi da ci am ñoo xam ne suñu borom ahlul jas bi day mel ne suñu borom day ni tànn rek def leen ay xaytam doonte duñ góorgóorlu noonu. Mu ngi nii, mu ni wa minha maa xakkaahu lii Aboubacar Diouf almuridu sadiqul majzub annahu fi baadi siyaaxaatihi tawajjaha min alqatri aljanubi Saalum, yaani yuridu Jurbel daara sayxil qadim, fa saara fi baadi al ayaami bayna qaryatayni mutabaacidatayni gasiyatun, fa ida huwa bi sab'in balaga gaayatan fi lazmi wasaba alayhi fa saraqa bi mil'i fammihi yaa sayq qaal fama tamma kalaami xata sami'tu darbata muhawwila dabuus min xadidin amaluhu qawyu saa fa wasaltu wala fa wasalat yadduhu ilayya daifatu darbi min isabati darbi almazkura iyaha fa sami'tu qailan walam ara saxsuhu dunaka kaana yuridu bika qatlan fa qutila. Fa altaftu fa ida huwa saaqitun yatasaxat fi damihi. Amma ana fama asaabani kabiru amrin illa duraybata daafat mankibi wa addamtuhu fa alimtu anna hadha Wala ana haadihi igaasatan min Allahi bi sayqi. Noonu la ko nettalee. Mooy sëñ Modou Lamine Diop Dagana dafa wax ni sëñ Aboubacar Diouf dafa maa nettali, murid saadix la woon ci mag ñi toppoon sëñ bi, ne dafa jóge woon Saalum bëgg a dem Jurbel kër sëñ Touba. Bis boo xam si nag nekk na ci sori na fa mu jëm, jóge na fa mu jóge, la gis gaynde gu mag boo xam si toll na ci ab rëy, dëgmal ko, maanaam waa ko ut si ko bëgg koo fàdd. Ba mu yuuxoo wax yaa Seex, laataa baatam boobu di àgg rek mu dégg benn dóor bu foor boo xam ne dafa mel ne xeej la bu ñëw ak doole sax, ba nga xam si gaynde gi loxoom jot na maa laal, waaye laal ba moom mooy net li nii la ko nettalee, loxoom jot na maa laal waaye laal ba fooru noonu, laal bu ñàkk solo la. Ci saasi rek ma dégg nag koy wax ni koy wax, waaye dégguma, gisuma jëmm ji, waaye maa ngi dégg kàddu muy wax ni yow la bëggoon a rey, ñu rey ko. Mu gestu gis ni gaynde gi moom jàll na ko sori, romb ko. Mu gis xeej bi jame ci fa xeej bi jam itam, deret jaa ngi sotti di génn ci gaynde gi, waaye moom nag dara dalu ko lu dul loxo bi ko xaw a laal tuuti rek ci mbagg mi, loxo gaynde gi. Waaw, mu xam ne nag lii ndimbal la lu ko Yàlla dimbali jaare ko ci sëñ bi, sëñ bu mat sëriñ. Loolu tuuti na ci moom. Dafa am nag ñoo xam ne moom jarul ñu leen koy wax, ndax ñoom dañoo weddi kiimaan, donte kiimaan sax na ci Alxuraan. Ñin xeeb kay moo dañoo yaakaar ne ñu njëkk ñaa ko mën a def te ñu mujj ñu ko def. Te kiimaan bépp bu ay wàllu yu def rek dañ koy yéegal ci karaama yonente bi. Di ki nga xamee ne nit yonente Yàlla Muusaa ya ak nit yonente Yàlla Isaa ya ak Ayub daanañu def ay xarbaax, ñu koy aj ci ngëneelu seen yonent. Ñooñ nag lañu amoon ci Yàlla ba koy def, yonente bi leen ko ëppalee di ko def. Te loolu du jeex ci téere yi, du jeex ci saxaaba yi, du jeex ba léegi nii kiimaan gi am, nit ñaa ngi koy man. Ñooñu itam nag tax ñu koy man, Sëñ Tuubaa day leeral ne qawmun bi aslihatin a'daahum qaharu xatta alaw bil madaya wal karamaati. Ay nit lañuy doon ñoo xam ni dañuy sellal ba rey seeni noonu ci ngànnaayu sellal, ba dañuy mujj kawe léegi lool ci ay may ak ay karaama. Loolu nag tax na wàllu Yàlla yi sunu borom di leen dëgëral ci yenn xeetu kiimaan yu mën a def. Loolu jotawee di daal. Loolu daal laa ne woon naa ko leeral ngir ñu xam ne du caagi ne damaa xam Maam Mor Mbaay nii taarif bu wér, déedéet. Mbokk taalibe yi ko ci wedde itam am na ñoo xam si tamit ci réseaux sociaux yi rek laa leen gis, waaye ma wax leen nii leen daal loolu am na, ngir mën naa am ñoom seen kàddu gën a sori mu àgg ci ñu weddi xisa boobu. Te loolu moom sax na ci téere yi nga xam si ci téere yi murid la bokk. Képp koo xam si nusxa bi Galaay Jaay defar nga yor, boo demee ci page 19 di nga ko fa fekk incha allah, ci Minaxul Miskiya fi Xawaariqil Mbàkke. Te lii nag lu tuuti la rek ci gaa yi àndoon ak sëñ bi. Ay wàllu yu Yàlla lañu doon yoo xam ne suñu boroom a leen melal na mu bëgg nu mel ngir bëgg koo dëgëralee diine. Al awliya adulati tasxiixi fii sidqihi wa diinihi saxiixi. Sëñ bi wax ne wàllu yi ay tegtal lañu ci wérug diine ak dëggu. Waaw, xam nga nag gëm moom, man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Ku mu neex mu gëm, ku mu neex itam mu weddi. Waaye nekkul nag ni lu nit weddi weddi rek loola weddi ko na, wala lu mu gëm rek nag loola gëmu na. Waaye nag weddi ba noppi teg ko ci xam-xam moom jafe na lool. Baatin nag moom kenn mënu koo weddi teg ko ci xam-xam ak karaama, ndax Alxuraan da koo wane, da koo jàngale, da koo jàngale ay karaama. Hadis, ahadis jàngale ko la jiitu itam wàccuk Alxuraan ak wàccuk hadis, naka jekk karaama nekkoon fi ci diggante yonent Yàlla Muusaa Xudar ak yeneen yu dul yooyu. Su ko yonent defee nag dañ koy tuddee mu'jiza, su ko wàllu yu defee ñu tuddee ko karaama. Su ko defee jamono yi nag da cee bari ñoo xam si dañuy taxaw di ko weddi, ba ci ñoo xam si sax mën nañoo nekk ci biir turuq suufi yi ba noppi ërtal gi di leen ërtal ak di leen ëñ moo tax yenn kéemaan yi duñ ko bëgg a nettali wala yooyu. Fekk kéemaan dañ ko war a nettali, waaye na nettali ga wér. Ki koy nettali itam na ko utal cëslaay lu wér, na wér itam. Lu bari nag ci ñi nettali mën naa am dañuy nettalee kiimaan noo xam ni nettali wa day des, wala itam mën nañ koo sax fabriqué, yëpp day am. Waaye nag loolu bu mu xañ rek ci ni Su amee ñeneen ñuy woote Yàlla itam, kon léegi benn Yàlla wératul, ba ci Yàlla moom ci boppam sax wératul. Déedéet, du noonu la ñuy weddee de. Moom kay loo xamul moom teey ji rek, wala nga def ay gëstu wala ngay weddi. Dinaa fi indi yéen ñooñu nga xam da ngeen di bañ a nettali kiimaan, dee leen, da ngeen di dee rek, waaye kiimaan Yàlla koy defal ay xaritam. Naa ci nettali ndax ñëwoon naa fi jamono yee, man génn naa ci woote ba tàyyi ne képp kuy weddi na ñëw weddi, te bu weddee na ko indi ci diggante alquran ak hadis. Benn hadis boo xam ni dañ yonent sallallahu alayhi wasallam da cee wax ni nangami nit ñi suuf du lekk seen yaram, tudd ci ab yonent ak ña sa des, waaye sa des dañ koo dàq, dàq ci ab shahid, dàq ci ab noddukat, dàq ci ñeneen. Xadi ba ma ñëwee man dama ni leen ñi suuf du lekk seen yaram ngeen wax, man leen waaw, man de am na ci ñoo xam si bu leen yonent bi waxulam ci lañ bokk. Ndax xabru Cheikh Ibra Fall baabu muy diina bi Sëñ Saaliw joxe Sëñ Modou Aminta Fall ndigal mu koy tabaxaat, keroog fan jaalee tabax ba dañ faa sulli ay néew yoo xam ni yàgg nañ fa lool, am nañ fa 50 at, ñenn ñi 60 at, ñenn ñi nangam, genn wàllu xarnu def nañ ko fa. Te ban leen sullee seen perkaal ya laa wax, perkaal ya 70 nawet yooyu doon taw ci seen kaw yëpp taxul perkaal bi taas. Boo fëggee nii sax suuf si deñ, perkaal ba weex tàll, parfum ba ñu suulaale woon keroog la gën a xeeñ. Am na ci ñoo xam te dañoo wax ne ku faatu deretam buñ toogee nangam minute deret ji day dem, boo daggee yaram bi du nàcc. Waaye keroog am na fa ñoo xam ne ngaska yi gaañ na leen ba niy nàcc. Nga doy kii wax moom te li muy wax ni maam mu ñeme ko di ko waxee ci télé, di ko waxee muy dem fu ne. Kii loolu kii man léegi yow mi doon wax naan lu yonent bi waxul doo ko gëm wala yooyu, léegi soo ci tegee nii bët nag, donte yonent bi wax ko waaye teg nga ci nii bët. Bàyyi leen di xatal kàttanu suñu borom ak yaakaar ne yonent bi waxkat la bu fi nekkoon bëgg a wax lépp lépp lu mu wax lu mu tudd leen lu nekk mu wax ni mu demee. Mënta lim moom yonent bi may suñu borom yépp, lim na ci nag lu doy xam tax nit ñi xam ni Yàlla mën na lu ne, te alquran te wax na ko inna Allaha la ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fi sama, Yàlla dara taw bi ci des tam ndax na ko def wala du ko def. Nee na yaf'alu maa yurid yaf'alu maa yasha, lu ma neex laay def, lu ma bëgg laay def. Kon nekkee kon nañ ko bàyyi noonu rek ci lu mu jëf, su ko bët yi seeree ñu xam ne lii Yàllaa ko def ñu gëm ko, donte yonent bi wax ko fenn waaye Yàlla def na ko ñu gëm ko. Loolu kenn ku taxaw weddi nii loo xam si gis nga ko nii ba pare nga weddi ko, wala nga koy jiiñ njibar. Am na ñu bëri ñoo xam si yeneen yi njëkk yi sax bu ñu defee kiimaan ñu ne hada sihrun mubin. Léegi tamit noonu lañ fi bëgg a nekk, suñ gisee génn kiimaan boo xam leen ni kiimaan ñu naan njibar la, njibar. Yow ni ngay nangulee ab njibar mën a def kiimaan, nangul ko nit Yàlla yi nga xam si tata jaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan. Yenn yi xol bu rànk ñe soxor bëgg ko teg ci turu diine, yaakaar ni diine ni ma ko waxee rek aw colin la wala xeetu coiffé fitra. Diine du fitra, du ay wat sikki mag, du ay coiffé wu ak di diw fii ay chinois bi wala chinois bu verte bi ngir sa face yi génn ak yooyu. Waxuñu kenn mu ñuul fi ab arab, jaru ko loolu nuru. Ñoom dañoo nekk ci seen tradition. Ci jamono yonente bi booba xamuñu fi benn tailleur buy ñaw, dañ doon wodd. Loolu moo doon seen tradition. Tradition kii di sol xaama ak tayya, mooy sol benn kii def ci tayya nii wala ñu kii yooyu, sant ñu kenn mu soloo noonu. Loolu du sunna. Yi gaa yi di jaawale ak sunna, yooyu du sunna. Dafa am suñu borom lu mu bindee aw askan wu nekk ñu nekk ca. Kon nag yenn weddi yeeg yër ci téere te amul kenn koo xam si pegg nga addis yëpp, te addis itam politique dugg na ci ban dàq addis yu bari ak yooyu. Lu nit ñi seet arrangé wu leen rek ñu dindi ci hadis sànni. Waaye léegi ginnaaw loolu jàll na, duñ fi nekkati ci hadis yeeg yooyu de, dañuy wax loo xam si léegi fee la. Daa ci nettaliwaat beneen kiimaan. Sëñ Modou Lamine Gueye jëmooy sëñ Modou Lamine Gueye Firdawsi, ku mënoon alxuraan la. Man maa ngi nettali, maa ngi jëlee xisa bi ci sëñ Saaliw Silla mu sëñ Saaliw nekkoon Xelkom ak yenn ci daara yi. Mu nettali sëñ Modou Lamine Gueye, sëñ Saaliw doon nett ni dafa nekk ku man alxuraan ba daana toll ci fi muy bind ci kaamil bi ak fa muy tari du bokk te du juum. Mooy mën naa nekk sóoratu Nisaa yi di tari di bind sóoratu Gaafir te li làmmiñ wi tari du juum, li loxo bi bind du juum. Moom nag sëñ Modou Lamine Gueye moom dafa mës di bind, nee nañ ba ak ci ulaayka xisbullah ala inna xisballah humul muflihun, mu jël xalima gi aj ci nopp bi ni suñu borom maa ngi ñaan bala may bindaat benn araf nga wan ma ku bokk ci muflixuuna yi, ñu bokk ci xisballah yi, bokk ci muflixuuna yi. Ca saase rek sëñ Demba Kebe dugg si. Sëñ Demba Kebe moom dugg si, sëñ Saaliw dool ci nee sëñ Demba Kebe moom ku mënoon alxuraan la, daan mokkalal. Waaye bi nit ñi tawatee ni day dóor, Maanaam mën naa mokkalal waaye day dóor ba na ñëw wax ko Sëñ Tuubaa. Bi ko Sëñ Tuubaa yëgee, da ko woolu mu ñëw, mu ne ko: dégg naa mën nga alxuraan waaye da ngay dóore, bul dóoreeti, dénk ko, dénk ko, dénk ko, wax ko ñetti yoon. Nee nañ ca la doxee loxo bi mënatu la jóg. Ndongo yi miin nañ ko miin ko toll ak ñam doon jàngal, dañuy jël àlluwa ji di ko sës ci digg ginnaawam ak ay penkam ak di ko sës ci ay mbaggam te mënta dóor. Waaye li mu mokkalal ci bi mu bàyyee dóor, kenn xamul nu mu toll, moo ëpp lam daan mokkal ca ba muy dóor. Te kiimaan baat boobu ko Sëñ Tuubaa wax moom ca la tëlee mën a dóorati. Ak beneen xisa boo xam ne yàggul dara, nettali woon naa ko ci ngir dëgërale ko ni kiimaan day continuer am, suñu borom day continuer di xamal nit lu ko neex. Allamal insaana maa lam ya'lam, alquran ko wax, allazi allama bil qalam mooy xam-xam bi ne ci téere yi. Allamal insaana maa lam ya'lam mooy ilmu ladunniya, ku koy seet ci ay téere doo ko gis te waru ko weddi, ndax diine moom da ngay gëm kumpa, wala boo ko weddee itam nga xam ni yaa ko teg sa gëm-gëm fi mu toll, waaye bëgg koo layal ci alxuraan ak sunna moom doo ko def. Am na génn góor goo xam ne dafa nekk ci toolam di bay ba tàkkusaan gi sori, joxanteeg tàkkusaan gi, joxanteeg timis loxob tàggoo, maanaam tàkkusaan gi dem timis gi dugg si. Mu gaaw ne njaboot gi: yéeg leen ci saret bi, yàpp ñax mi li ngeen mën a yàpp tey, ndax ñax mi daa bari tey, man ma xaar bu ngeen demee diw na indi saret bi fekk ma fi, ma yàpp ci lay des ci ñax mi ànd ak moom ñëw. Ba mu toogee tëdd ci ñax mi la jékki-jékki ñaari jaan ñu xeet yu mag di xeex. Bi njaboot gi demee mu tëdd ci ñax mi di leen xaar, ñaari jaan yu mag ñu xeet di xeex, xeex ba metti lool, metti lool, mu taxaw di leen seetaan, ñëwul a àtte, ba benn jaan ji rey morom mi. Bi mu ko reyee nag teewul morom mi gaañ na ko ay gaañ-gaañ yoo xam ne fépp ngi nàcc ci yaram. Mu topp ko, jaan ji wasati ko di diri ko ndànk, mu topp ko ba mu yéeg ci kaw jaan ji bi wàccaat, yéeg kii bi wàccaat, mu topp ko ba gis jaan ji agsi ci menn ñax moo xam si day ŋànk ci ñax mi di taf fi ñu ko màtt, fi ko morom mi gaañ, fu mu ci taf rek foofa wér ci saase, fu mu matt taf ci yaram yi foofa wér ci saase, ba fépp wér, jaan ji waaxu dem. Moom mu xàmmee ñax moom mu jël ko di ci faj ku jaan màtt wala ku jaan buruus wala ku yaxu jaan jam. Lii yonent bi wax na ko fenn. Léegi kon yow loolu doo ko gëm ndax yonent bi wax ko foofu, te moom faj na ci ay nit ñu wér. Yaa ngi gis ñuy lugg jaan ba deret ji deñ, yaa ngi gis ñuy mocc damm-damm ba yax ki delluwaat fa mu nekkoon. Yooyu nga koy gis nii ba noppi di yamale fenn kàttanu suñu borom, bëgg a dof dofaale nit ñi. Kuy bañ kiimaan deel. Kiimaan suñu borom teraanga ji muy defal nit ku góorgóorlu la, récompense la. Waaw, kiimaan bi gën a rëy ci kiimaan yi mooy ak jub. Xawmun bi aslihatin aadaw qaharu ataalaw bil mazaaya wala karamaat. Lii ma wax nii ci yéen ñi nga xam da ngeen di weddi kiimaan, ku ko ci dégg ak allazina yu'minu naan kenn xamul xaybu. Sëñ Tuubaa bi muy bind di ñaan jumaay Tuubaa 1891, jumaay Tuubaa ngi pare 1962 xaw ma 63. Waxfir liman banaw binaaha rafia, waxfir liman amaruhum bihi jami wala jamihi man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika tala. Di bind ci jumaay Tuubaa te jumaay Tuubaa dikkagul, te loolu dem ngeen ba gis ni réalisé wu na. Ba muy ñaan ab université yàgg na loolu, gis ngeen ni université boobu réalisé wu na ak yeneen ak yeneen. Ba noppi ngeen taxaw di wax naan kumpa amul, kumpa amul ba léegi. Xanaa suba sax ci kumpa la bokk ak guddi, te man leer na ma ne guddi day jot fi mu ne, loolu du xëy bu bàyyi le caaxaan. Xaw ma dara, kenn xamu ko, ak réer la kenn.